Nangu Fama, am na ci fuñ toll fii ci Sénégal laa la wax, ñun ci ñu jigéen ñi dañu ñàkk xel. Xam nga maa ko yooyu joo gis borom dof la. Maanaam mën a joo gis rek borom dof la. Da ngay xam ni man la boole Amet ci wet gi, indi Zahra ci wet gi, xam ne li ci yow war na mën a nekk ci ñoom. Bu ci nekkul nga fexe li ci yow te gën te baax nga jéem ko partager ak ñoom, ñu mën a baax, ngeen mën a ànd dox dem. Parce que ànd dox dem moo am wala ànd toog. Te àdduna kenn mënta dem bàyyi sa morom. Te bu Fama mi yaa tudde ni Fama émission bi moo koy réaliser, moo koy doxal, te moom moo ko mën a def. Fama ku ko bàyyilu yaa ngi ci erreur, ndax bu Yàlla moom la ko jox. Xam nga nit ki boo ko nangulee li ko Yàlla jox.
Doo sonn.
Ngay noppalu, doo sonn, doo jooy. Waaye fekk yaa ngi jël sa xol bi di ko xoñañal, toujours yaa ngi ci erreur. Ndax su bëgg xëyee Fama dina solo bees romb la. Bu changé oto tey mois bi, deuxième mois bi dina indiwaat benn oto. Parce que loolu wërsëgam, destin am la. Allah kulli xaalin ci lay jaar ba keroog muy wujj suñu borom. Buy màgget bay lax sax Fama day rafet. Gis nga rafet xol la.
Xol rafet.
Mami nee na sànq nga sol yére 80 000, nit ñëw sol vaal dàq ñëpp. Du vaal baa rafet de. Xol baa set. Li ci si jëmm ji ci sa biir xol bi la départ. Xam nga ñëw naa apprécier ni la Fama da nga rafet. Nekku da nga rafet kese de. Li ci sa xol mooy rafet ci sa biir kanam. Moom la nit ñi gis sa jëf.
mooy Reflété.
Kon nit ki boo jalousé wala nga fiir da ngay sonn. Te gis nga ñun sunu ànd yi, ànd yëpp àndu naa fekk la. Yàlla na ma Yàlla jégal ci ñi ma ko war a wax. Ñun jigéen ñi gëmuñu sunu bopp.
Surtout.
Ndax ñàkk gëm sa bopp moo waral ngay jalousie. Ñàkk gëm sa bopp moo waral ngay soxor. Parce que soxor amul njariñ. Te nag du wér. Sama sëriñ ba Ibbi Sini maa ngi koy nuyu. Laay Maxtaar, Laay Alassane, sama cousin, sama xarit moog Limaamu Thiaw ñoom. Maa ngi lay nuyu fee ca Cambérène, di nuyu sëñ Bas ñoom, bàyyiwuma kenn Laay Maxtaar. Day wax ni ki ñaan feebar la, du wér. Amul médecin bu ko mën a faj.
Déedéet.
Dee rek moo koy faj. Te est-ce que boo deewee di nga wér la wax? Ndax xamoo looy fekk ci biir bàmmeel ba nga iñaan ba dee ca.
Xanaa iñaan nga fay fekk ndax mooy sa résultat.
Te loolu rek nga fa am, ndax loolu rek nga fa fekk.
Ñaane sa résultat moom nga fa def.
Mooy sa résultat. Kon Fama dañu war a defaraat suñuy toogaay. Ndax suñu nit ñu baax ñi ba tey bu dee kër Sëñ El Hadj Malick, chaque jour nga dégg Njool Fuuta mu wax wax joo xam ne sa yaram day taw.
Dëgg la.
Ci wàllu soxor ak kañaan.
ci Malick.
Chaque jour nga dégg bu dee si waa kër suñu maam borom Touba ñu wax wax ju daw yaram joo xamante ni da nga koy déglu rek. Cheikh Abdou Bass Khadre ñoo ngi koy ziar. Sang bu baax macha allah. Toujours muy wax lu rëy rëy moom. Te loolu muy wax yëpp boo ko dégloo jàngale la. Muy jàngale Sëñ Touba, dara du ko dindi. Te lépp mi ngi tënku ci nit jullit ni mu war a tënkoo ci l'islam ak ni mu war a yéene moromam. Fama li nga am naa la ko nangul waay. Pourquoi awalaay li ko Yàlla may doog ko nangul? Ba walaay solee sagar nga ne lu tax mu sol yére bi mu sol ni dafa rafet war a koo sol. Ba walaay amee programme nga ne programme ba warta baax. Bu mami sax ñëw ci programme ba nga ne ko loo fay wuti? Waaw mami mën a ñëw am xolu bëgg ma jógee ba mbaaw ga mu dëkk ñëw ni awalaay rek ma ñor, mën a toog ak man ba 2 heures du matin. Nga woo ko ni ko mais yow loolu la xiir ci ngay toog ci programme awalaay. Yaa ngi ni sa bopp problème. Fama jalousie bii am ci àdduna loo ci wax am na loo bàyyi. Benn émission doyu ci, ñaari émission doyu ci.
Déedéet.
Te Fama kër yaa ngi tas ndax iñaan. Seen wujji peccor goy dañuy rayante ci solante yére. Sa morom wekki mbubbam nga xotti ko.
Te wërsëg
Gis naa sama kilifa goo xamante ni sol sañ sa na jasneer bu rafet, ñëpp naan jasneer bi mu ñëw wekk ko biir këram, te kilifa la de, doomu kilifa gu mag la fii Sénégal. Wóor na Yàlla kenn xam ne ko xotti mbubb mi daggate ko geccaxe ko ba mu yegg mu weeral ko. Jalousie la, soxor. Te mbubb ma ba mu ko solee grand Sorano ñëpp a doon tàccu. Ba mu nee tëll ñëpp a kontaan.
Mais
Kooko feebar.
Soxor.
Mais bu gratuite nii.
Man nit xool na ma ba mu neex ma mu ne ma fii nga toog di daagu di fi sëy.
Neexoo.
Neexuma yow, neexoo ma.
Loo ko def? Est-ce que du danga ko def dara muy fayu?
Te nag yëg nga ne mi ngi may dégg fu mu mën a ne mi ngi may dégg moo waajuram ak baayam.
Xolay
Mi ngi may dégg. Maa fexe ba mu jàng ba am bakk, mu xool ma ba seppal ma ci biir kër gi.
Te yéene wala dara.
Kër gii ngay daagu. Bëgguma fi nga ne fi, sama yaay laa bëgg mu ne fi.
Waaw, mais loo ko def? Loo ko def?
Dara.
Defoo ko dara, iñaan gratuitement nii.
Dinaa tëdd ba guddi mu fëgg ma, mi ngi may dégg. Dinaa tëdd ba guddi mu fëgg ma.
Ndeysaan.
Te damay togg ginaar, togg yàpp, fa may sëy ñëpp xam nañ ko. Nëbbatuuma. Ci télé laay waxee.
Te Yàlla.
Dinaa togg ba mu neex ñu lekk ba suur. Dinaa togg defal leen ndox ñu naan. Su may wàcc lépp laay indaale. Su ma ñëwee jox ko mu lekk ba suur naan ba màndi. Bu guddi jotee mbaay ba ma tëdd maag papaam mu fëggaan ma. Awa damaa xiif. Papaam ni ma foo jëm? Ma ne ko dama leen ñu lekk. Degtal leen fa frigo ba fa mu ne ñu ma bëgguñu lool dañuy jëndi. Ci guddi gi laa jox ñu dem jënd ji. Xam nga gis nga jalousie bu nekkee ci sa xol ak bon, bu la nit ki doon defal million doo ko gis.
Dëgg la.
Gis nga Fama su ma la bëggee. Wóor na Yàlla boo solee sagar sax ma kontaan.
Dëgg la, ndeysaan.
Gis nga ko doon apprécier da nga añaan.
Dëgg la.
Ku Apprécier da nga soxor. Tonton mi sol mbubbam mi mu giri rafet lool, ma war ko ni rafet na.
Ahmed Sis Koko.
Ahmed Sis ko di ko ronne de lay ronni. Faama romb la nga cibatu ko, faama ni ma ko bañee. Mami Zahra mi Yàlla defal ko du fa du xalaat. Isa boo ko ne woon lu mu reere tey du xamatu ko.
Dëgg la.
Billaay Yàlla toppee ma dara.
Ma mu ngi ma damm 18 heures, ma dem hôpitalu Kaolack, yegg fa 20 heures. Mais benn bi ma xëyee hôpital, ma dem hôpitalu Kaolack, ñu ne kii faj du yéegi ma
Bi la
ci mais bi ma koy wax ci nit
Kenn du.
Eh ben disons gratuitement.
Gratuitement. Mooy na ko mu ma bal tama fi
Yàlla suñu décidément, mais je suis choquée parce que jalousie wala mu xool mi une personne, alors là ça devient grave. Mais au moins me di que lu am lu wax mam su dakkee say bu ma xam ne day xew bu ma leer ne ma gën a say te ma bët damay toog moo la xam mu na pousse ba mu ne def ba faire wala bu ko invité. Et pourquoi ça? Pour man lépp lu am dafa cause la moo tax les gens jalousent son prochain wala mu am xol ñaan boobu.
Naa ni soxorante bi nga wax ñàkk gëm Yàlla. Waaw, gis nga ngëm bu mu solo ci doomu aadama te day ñëwaat ci éducation de base. Gis nga fama ba loo xamante ne je toog éducation de base am solo. Gis nga wax nu leer soxla kenn ne jaw wala kenn lay
Kenn du.
Nga bon juree Yàlla mag dina def dem di sëriñ baay mu am la jox jox ci bu la xale ko mu doon yooyu moo tuuti mi doom ko waay